Ayaa ayyuhan naasu, teewloo ti leen, ma ñëw kañ fi saa mbër ma wax ay jaloor. Ayaa ayyuhan naasu, teewloo ti leen, ma ñëw kañ fi saa mbër ma wax ay jaloor. Bu doon tur di hadiisu mbaa alxuraan, bu doon weer di Shaabaan wala weeru koor, bu doon bis di isnayni mbaa aljuma, te boo doon takkaay doon wurus mbaa te oor. Masihun malaasun kadib weeruwaay, ku ñëw jox la boppam ëllëg duñ ko dóor. Danga doylu doyloo ilaahul arash, ba moo tax ma soo jëng bis jëm ci nguur. Li lee tax nga xëy tiimi ndaw tiimi mag, ba tiimi gor ak tiimi jaam tiimi buur. Danga regg reggal sa ñoñ, yaa fi gën, ku lay gëm bu bis penc baa far ma suur. Sëriñ bee ma sol ay waxam rek ma wax, te wallahi wax ji sore naa ki duur. Te man sax de xam til aruud wal bayaan, te teewul samay wax di dem tey ba Mbuur. Sëriñ bee ma may may yu rëy ma am, sëriñ bee ma def ni sëriñ bee di góor. Ku lay gëm bu faatoo ba dem biir ba meel, du gis munkarun mbaate kañ naa nakiir. Ku lay soppa kay gëm di sàkkuy ngërëm, bu dekkee bu bis baa mu war naaru góor. Ku lay gotta kay diŋat taka wax lu bon, da dib dof ne kuy naan poson weeru koor. Fa wallaay xam laa di ko mooy njariñ, Sëriñ Abdu gëm laay shifaa u sudur. Fa wallahi xam laa di ko mooy njariñ, Sëriñ Abdu gëm laay shifaa u sudur.